Jërëjëf gars yi, kon dañ leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziar, joxati leen seen wàccuwaay lu bëri lool. Tey amati kontaan ak mbégte dellu siwaat sa beneen yoon fii ci Khalil TV, fas yéene àndaat ak yéen rek comme d'habitude, saa su nekk lañ koy baaxu di ànd ak yéen waxtaane li nga xamante ni mooy actualité ci réewum Sénégal. Xam ngeen ni tey jii Assemblée nationale woote woon nañu loolu nga xam ne moom mooy plénière, maanaam ndawi réew mi, maanaam ñuy député yi, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo war a teew ci li nga xam ne moom mooy penc ma, war faa waxtaane li nga xam ne moo soxal penc mi. Kon tey dajaloo woon nañu fa doon waxtaane li nga xam ne moo jëm ci règlement intérieur bu Assemblée nationale bi nga xam ni fan yii yëpp moo fi indi woon coow ngir kooku di PM, di premier ministre Ousmane Sonko, ngir ñàkk mën a demam foofu nga xam ne moom mooy ci assemblée ba. Ndax li ko waral mooy jalgati yooyu nga xamante ni waa APR ñoo ko defoon ci li nga xamante ni moo nekkoon règlement intérieur bu Assemblée nationale. Buñ jugee ci loolu tamit dinañu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy mbirum presse bi. Gis nañ ni defoon nañu fii li nga xamante ni moom mooy journée sans presse, mu nekkoon mardi bi nga xam ne moom la ñu génn. Mu nekkoon nag coow lu bari loo xamante ni xew na ci, ñu am ci ay jàngat yuñ ci bëgg a indi. Waaye mu yemook tamit nag ministre bi nga xamante ni moom moo amee mbirum communication, muy ki nga xamante ni moom mooy monsieur Alioune Sall. Moom itam def na benn sortie, indi ay yaatal ak ay leeral, waaye ay tamit ay li nga xam ne mooy seen jubluwaay ci fi ñu fas yéenee jëm. Loolu yëpp mbokk yi bëgg nañoo ñëw ñu ànd ak yéen tey ñu waxtaane ko. Kon mbokk yi mu ngi noonu, su ko defee rek wéy leen di continuer di ànd ak Khalil TV, télévision askan wi. Mbokk yi di jaajëfal nag suñu mbokki internet yëpp nag, fépp ko ci waaye man di nekkee ci àdduna gi, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen kontaane baax a baax, di wax rek ne wéy leen di continuer di abonné waaye di ko partager. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy jàpp ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Mbokk yi kon dañuy daal di ñëw rek di leen wax rek beneen yoon màggalu jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla rek màggal gi ñu dëgmal, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te Yàlla yombal paas yi ak li nga xam ne mooy yóbbal yi. Ñi nga xam ne tamit ñooy dalal gan ñi, Yàlla may leen ay xéewal yu baree baree bari ba ñu mën a teeru gan ñi, dalal leen, bégal leen, ba su ko defee rek gani Maam Bamba yooyu ñëpp suñ fi ñëwee rek man màggal màggal gu neex te kenn bañ a am problème. Ñii ñaan Yàlla tamit li jëm ci wàllum li nga xam ne moom mooy inondation yi, Yàlla ci Yàlla def sutura tamit bu baax a baax. Xam ngeen ne màggal gi dafa tombé ak li nga xam ne tamit moom mooy nawet, te gis ngeen taw yi nga xam ne jot na koo taw foofu ci Touba rek, gis ngeen ne tamit jotoon naa indi ay njàqare ki tolof tolof yu baree bari. Waaye gis nañ ne tamit gouvernement bu Sénégal tamit taxaw nañ ci ay jéego yu am solo. Ñu ñaan Yàlla rek jéego yooyu Yàlla na yokk, waaye itamit li jëm ci wàllum ndox mi Yàlla na bu mu manqué, ndax ku wax màggal Touba di nga wax ne màggal ak ndox ñoo ànd, ndax gan ñi fay teew dañoo bari te li ñuy soxla ci ndox tamit tubaar fakàlla macha Allah, moo waral ñaari màggal gu ci lu ci gën a bari ci màggal yi daana ñu faral di gis problème mu li nga xam ne mooy ndox day am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ndox moom nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo, maanaam di ko naanee ko sango ak di ko toggee yooyu, Yàlla na Yàlla yombal yépp, maanaam benn forage bañ a am benn problème. Waaye itamit mbirum mbënn mi tamit Yàlla def ci xéewal, di ci masawu waale tamit ñi nga xam ne jamono ji génn nañ seeni kër te ñu amoon yéene yi tamit dalal ñi nga xam ne mooy gan ñi ci li nga xam ne mooy seeni kër, te Yàlla dogal loolu, ñu itam ñu ngi leen di masawu bu baax baax, tey ñaan Yàlla rek Yàlla na fi lépp jaar rek tàbbi géej ba nga xam ne kenn dootul am njàqare li nga xamante ne nag moom mooy mbënd mi. Kon su ko defee rek màggal gaa ngi noonu, li des suñu digganteeg moom taxatu ko bari lool, waaye di ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu jàmm ak salaam ak fanu gudd te mu ànd ak wér ak tal ak mën ak fekke ba ñu mën a ñëw fekke waat lépp, dem rek célébrer li nga xam ne moom mooy màggal Maam Bamba googu nga xamante ne Maam Bamba moo ko woote woon, ne bis bi saa bu dellu suwaatee rek fu waa jaam nekk ci àdduna bi rek na ñëw santale ko Yàlla ci li nga xam ne mooy bisam bi nga xam ne amul lu dul moom. Kon looloo waral murid yi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi yépp, fu mu ko ci waay mën di nekkee rek, ñi mën a ñëw ak ñi mënta ñëw ñëpp, seen xol ak seen xel mu ngi Sénégal, waaye ñi nga xam ne sax mënuñoo ñëwee dinañu ko màggal fi nga xam ne fa la ñu nekk. Loolu nag taxawaay bu am solo la. Maam Bamba nag kon liggéeyal suñu borom bi ba suñu borom bi nangu ko, moo waral tamit rek mbir mi demee noonu, nga xam ne tey jii àdduna gi yëpp ngi rëngi-rëngi di jëmmal si fi nga xamante, di dëgmal si fi nga xam ne mooy Touba li Abdel Mouridine, ndax woote Maam Bamba boobu nga xam ni dafa liggéeyal suñu borom bi ba suñu borom bi fay ko. Mu ne woon nag bis bii saa buñ ci dellu siwaatee sama mbégte lay doon, te bëgg naa ñëpp ñëw sant le ma ci Yàlla. Kon ñu ngi ñaan xalif général de Mouride Yàlla yàggal ko ci jal bi, yàggal ko ci kanamu njaboot gi, te may ko fanu gudd lool, te mu ànd ak wér ak ñi nga xam ne tamit njaboot na leen, njabootu ne leen ak mboolem taalibe yépp rek, ñu ngi leen koy ñaanal. Di ñaanal tamit nguur gi fi nekk nii, Yàlla may leen tamit sutura ak xéewal ak doole, kartan ak yéene ji nga xam ne ñu ngi ko bëgg yéenal Sénégal tamit pour liggéeyal ko ko, Yàlla yombal leen ko, sottal ko ba lépp mën a am ci li nga xamante ni ñoom noonu lañ ko bëggee, waaye sénégalais yi tamit noonu lañ ko bëggee.
Kon mu ngi noonu, lu am solo te beneen yoon. Tey noonu la ñu ubbee ak yéen sama gaay yi. Mu ngi noonu, kon dañuy daal di ñëw xooli ji ki nga xam ni moom mooy Mamadou Biteye. Mamadou Biteye moom dafa nekk ci fi nga xam ne moom mooy Walfadjri. Mamadou Biteye nekk ko xam ni dafa def benn sortie bu yàggut, ndax keroog journée sans presse bi nga xam ni ñenn ci presse bi ñu ngi ko amaloon, ñu gis ne wane na solidarité corporation bi nga xam ni nee na moom la doon wane. Moo waral mu ñëw ci plateau bi takk ay morsaami xonq, waaye discours ba mu fa def tamit moom moo waral rek tey ñu ne woon dinañ dem def benn taxaw seetlu, daal di jàngat li nga xam ne mooy discours am boobu ak niñ gisee ki nga xam ne moom mooy Mamadou Biteye. Parce que Mamadou Biteye dañ gis ne dafa nekk benn doomu aadama boo xam ne dafa nekk Walfadjri, nekk comédien, waaye itamit gëm liggéey bi trop nag, wax dëgg Yàlla, nekk tamit ku yàgg Walfadjri. Mu mel ni kon dem na sax ba am fa ay ndombal tànk yoo xam ne ndombal tànk yu am solo la. Waaye ñu gis ne Mamadou Biteye des fois dafay am yenn décision ak yenn discours yoo xam ne da koy amee, après yow doo mujj comprendre, da ngay laajte lu xew ba position boobu noonu moom maa mu taxawee position boobu noonu. Loolu problème la, ndax bu ñu xoolee rek problème Asma Hadija bi mu xewee, am na benn position bu mu ci taxawee woon bu contradictoire, mu xaw ma jaaxal nag trop ak ci li nga xam ne moom mooy lii xew Sénégal. Nga xam ne tey boo xoolee tey jii ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi, ni nga xam ne noonu la ñu gisee ne noonu la mbir yi war a demee, maanaam borom jikko yu rafet yi ñu fexe defal leen promotion, waaye ñi nga xamante ni tamit, Yàlla na ma Yàlla jégal, ñoom la seen jikko nekk jikko yoo xam ne daal Yàlla na ci Yàlla musal, ñu xool naka lañ leen di décourager. Loolu nag lu am solo la. Waaw, mu mel ni kon am na ci benn taxawaay, waaye ñu gis na tamit Mamadou Moussa Niang wala Mamadou Moussa Niang wala Pape Moussa Niang te mu nekk RTS, te mu nekk fa syndicaliste. Gis nañu Pape Alé Niang tamit bi mu ñëwee, moom tamit décrété na fa benn grève wala benn marche bu ñu fa def boo xamante ni attaqué na daal ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang, moom mi nekk directeur général bu RTS. Ginnaaw ba mu ñëwee fekk fa ndonal li nga xam ne moom mooy Racine Talla, mu gis fa ay jalgati yu baree baree bari ak yi fa xewoon yu bari, mu dem ne dina ut ak joyanti ci loolu moom Pape Alé Niang. Mame Moussa Niang moomu ñu gis taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci, muy taxaw contrecarré ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang. Waaye ñu gis na tamit kooku nga xamante ni rek moom mooy Mamadou Biteye, am na tamit taxawaay bu mu ci amee boo xam ne tamit bu ma defoon problème la, ndax kii maanaam lan moo waral rek, waaw, bu nit ñi nee gauche moom mu ne droite, bu nit ñi nee droite moom mu ne gauche quoi. Parce que des fois damay seetlu, dama xamul Mamadou Biteye ndax daf ci bëgg buzz, te fekkee buzz la yaakaar naa war na ko am, parce que ni mu yàggee Walfadjri ak Walfadjri ni ñu yàggee def buzz ci Sénégal, kon yaakaar naa warut nekk di chercher li nga xam ne moom mooy buzz. Ndax dafa bëgg tur dara, dama naan déedéet du tur de, ndax dafa bëgg ñu koy coow, man daal du ma mun a comprendre, ndax toujours bu nit ñi ne droite moom danaan gauche. Loolu nag nekk problème boo xam ne bu ma jaaxal. Noonu muy ay seetlu yu baree bari yoo xam ne dama ko seetlu ci ka xam ne moom mooy Mamadou Biteye. Ñu gis ne presse bi ñu ngi doon grève. Presse bi bi ñuy grève, ku nekk xam ne ne patron de presse ñoo nekk di grève, te patron de presse yooyu di grève, li tax ñuy grève mooy dañ ne li nga xam ne moom moo nekk impôt bi nga xamante ni moom lañ amel nguuru Sénégal, te nguur gi di leen ko laaj, ñu lànk kaare bañ koo fay. Li nga xamante ni moo jëm ci mbirum TNT bi tamit, waa TNT tamit di leen ci topp ci xaalis loo xamante ni weer bu nekk 1 million franc la ñu war a fay, 12 mois yi di 12 millions. Am ñu bëri ñoo xamante ni tëdd nañ ci 12 millions yooyu ba amee ci bor bu bari. Léegi nag waa TDS ñëw ne leen da ngeen di fay, parce que ñun tamit am na ñu ñuy fay. Mu nekkati beneen coow. Ñoom ñu xam ne kon ñoom ñoo nekkul ci yoon. Nga nekk doomi réew, nekk ci réew di liggéey, nga xam ne am na lu la war, nga lànk kaare ne doo ko def, tax nga décréter benn grève boo xam ne da nga ne journée sans presse. Journée sans presse boo xamante ni échec lañ ci jële, maanaam dañ ciy jële défaite bu rëy, ndax safut sénégalais, sénégalais yi yëguluñ ko sax woon seen yaram. Waaye nag am nañ ci gain de cause, ndax international bi ñëpp a ngi ko doon coow ci àdduna bi wërngal kàpp. Kon dèjà foofu beneen côté la boo xam ne am nañ ci ndam, dañ leen koy nangul, te loolu lañ ci jublu woon. Biñ ci jubluwaatoon tamit mooy ñëw taxaw mën a fëgg seen dënn ëllëg histoire bu koy nettali, ñu ne kii di président Macky Sall, président Abdoulaye Wade mi fi woon, mos naa am journée sans presse, waaye ki ko ñaareel tamit moom mooy Diomaye Faye. Ñoom loolu rek lañ ci bëggoon te am nañ ko. Fi nekk ni même bu leen Macky Sall, bu leen Diomaye dalalutoon sax, ñoom liñ bëggoon am nañ ko, parce que fexe nañ rek ba taasal li nga xamante ni moom mooy carrière am. Léegi nag ñu gis ne bi loolu amee, waa Walfadjri, li nga xam ne moom mooy administration bu li nga xam ne moom mooy Walfadjri defee benn meeting, Waxtaan ñoom ñëpp ñu d'accord ne du ñu dem ci li nga xamante ni moom mooy grève bi, ndax grève bi amul importance, ndax li ko waral dafa prématuré ci li nga xamante ni moom mooy nguur gi fi nekk ni actuellement, parce que dafa guñ fi sax 5 ans yu mat wala sax 4 mois yu mat sëkk sëkk yu tax ñuy wax. Kon loolu dafa teel, war nañ leen a may grâce ba ci kanam. Moo tax ñoom ñu ne du ñu sóobu ci li nga xam ne mooy xeex bi. Mamadou Biteye, yow yaa ngi Walfadjri. Yow Walfadjri liñ subir ci li nga xam ne moom mooy nguuru Macky Sall, kenn mësu koo subir ci li nga xam ne moom mooy nguuru Macky Sall ci média bi. Te dagg nañ fi seeni signal ñaata yoon, tëj nañ fi seeni compte, dem nañ sax ba nangu seen licence. Mamadou Biteye, ñaata yoon yéen a ngi woote, presse bi lànk carré, mooy ñi ngeen àndal ni tey bañ leen fekk si li nga xam ne moom mooy xeex boobu. Donte na nag am na ñoo xam ne moom daanañ leen fekk si di leen soutenir, waaye majeure partie bi yëpp gis ngeen ne tey daaw ñu ñëw. Li gën a pire que sax dañ daan toog ci seeni antenne ñoom di wax ne yéen defatoo leen li nga xam ne moom mooy journaliste. Léegi yéen maanaam daal jàpp ne yéen daal da ngeen li ngeen di def daal nekkatu liggéey journaliste, di leen xas, di leen wax n'importe qui. Waaw, loolu nekk loo xam ne nag Mamadou Biteye, soo ñëwee nag nga ne da ngay wane sa solidarité ak sa corporation boobu noonu, loolu dina ma jaaxal. Ngeen jéggal ñu, courant bi fi mu nekk nii dafa dem, mais xam naa dinañu mën a continuer ak yéen ci kanam incha Allah. Ngeen jéggal ñu si loolu, dégg nga. Léegi kon Mamadou Biteye, ma gis ne cohérent wut. Li tax cohérent wut mooy yow soo nekkee groupe Walfadjri, waaw, Walfadjri nee na ñoom duñ dem ci li nga xam ne moom mooy grève bi. Yow si sa jëmmi bopp nga xam ne soo ñëwul tey jii am na looy jalga ci sa wàllu liggéey, tax nga ne da ngay ñëw di liggéey si. Bi nga xamee ne yow mënoo ñàkk bañ a ñëw liggéey si, ba nga ñëwee wa ngaa waroon a noppi tëj sa làmmiñ. Waaye yow nga bëgg ñëw ne da ngay contre ñi nga xam ne moo Walfadjri. Waa bay ci say wewi tànk, wàlli yaan kay sabar dafay fekk ne seen buntu kër ay wuñu sabar. Waaye yow kay booy dimbali tamit corporation boo xamante ni yow mosuñu laa considérer ne yow comme presse nga, ndax dañoo faroon fenn ñoom muy nguur gi fi nekkoon. Kon kay wax dëgg Yàlla, yow bu fekkee ku cohérent rek nga, bu fekkee ku jub nga, bu fekkee ku dëggu nga, bu fekkee ku maandu nga, bu fekkee ku bëgg Walfadjri la, bu fekkee li ngay woote ci yow mu ngi ci yow, kon yow balaa nga doon dem di soutenir ji ci coopération boobu noonu, nga soutenir ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Walfadjri, ndax foofu la ku la xam Walf ñoo tax ñu xam la. Te nag balaa nga naan fenn da nga naan sama bay ci say wewi tànk, loolu la Olof Njaay wax. Waaw, bala ngay jéggi yaan seen kër dafa fekk ay wuñu sabar. Yéen seen kër nga ay sabar, Walfadjri neen duñ dem ci geraw, na ñëpp ñëw liggéey si. Nga xam ne kon da ngaa war a ñëw liggéey si, waaye solidarité ak Walfadjri balaa ngaa yoolu solidarité ak feneen. Loolu mooy lu logique, lu logique loolu la. Waaye yow nga ne da ngay dem solidarité ak ñoo xamante ni yow leer na leen nekkuñ ci dëgg, ay politiciens ñoom ñoo nekk di diaboliser nguur gi actuellement ngir di leen chantager, ah, di leen teg benn pression ngir bëgg ñu am nu ñu doxee ak ñoom noo xamante ni comme yeneen nguur yi fi nekkoon. Tey loolu mu leer na nañ. Ma dégg say biir wax nga ñëw nga ne waaw, même fi mu nekk ni sax affaire aide à la presse yi mu ngi am retard. Man Mamadou Biteye, yow man mënuma comprendre Mamadou Biteye. Mamadou Biteye, boo xoolee yow comédien nga, nga dem télé bay présenter léegi journal, mooy sa journal matinal boobu dama la fay dégg. Même ba ci seen sa programme bu bees boobu ma lay dégg, des fois dama lay déglu mu yàgg ngay def ay ngande mbaami njumte yoo xam ne damay toog ba mu yàgg man est-ce que yow yaa ngi suivre li nga xam te moom mooy dox ci actualité bi. Li tax ma wax loolu moom mooy dama mënut a comprendre tey li nga xam ne day xew, nga xamante ne daan këtt na jon ne fàng ne wàng ñëpp teg ci bët. Yow Mamadou Biteye boo ñëwee da ngay indi leneen loo xam ne kenn du comprendre. Dama naan Mamadou Biteye ndax dafa yeew rek ni cëpp rek ñëw dal Walfadjri, waaye jéemuta lijjanti sax lan moo xew tey ci actualité bi ci journée bi. Façon boobu toujours nag dama la ciy bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, léegi nag boo ñëwee Walfadjri nag gis nañ ñu ne ñoom duñ dem ci geraw, yaa xëyti àndal ak ñoom. Balaa ngay coopérer ak kenn kay coopérer ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sa famille, ñoom ñi nga xamante ni yàgg ngeen subir loo xamante ni am na ñoo xam ne dañoo taxaw carrément contrecarré leen, lànk ne yéen li ngeen bëgg ñoom duñ ci dem. Kon nit da ngaa war a jub, nit da ngaa war a logique sa bopp, nit nag da ngaa war a cohérent sa bopp, waaye nit da ngaa war a dëggu, nga nekk nit ku jub, nekk nit ku maandu. Ñu ngi jaajëfal waa Walfadjri, di leen masawu ci Bougane Gueye, loolu nga xam ne teg nga na ko seen kaw, muy tuuma yu metti yu bon yoo xam ne yow loolu rek war na mën a tax rek nga contre ñële. Gis nga Bougane Gueye lim leen def, tuumaal leen, wax leen n'importe qui. Déjà loolu rek war na mën a tax rek nga xam yow ne yow la nga def yow loolu waroo ko woon a def. Kon mbokk yi, comme courant bi nag fi nekk ne daf ñu jàmb, ñu ngi leen di jégalu, di leen jaajëfal. Incha Allah suñu yeneen vidéo yi di ñëw dina ñëw continuer ak yéen.